Doon dëgg ma yeneen match yi rek, xam nga match moom da nga koy waaj ni nga ko war a waaje en fonction aussi li nga mën ak li adversaire bi mën. Je pense gis nañ Njàmbur football, gisaan nañ Njàmbur football. Du donte mi ngi nekk équipe boo nekk si suuf, du équipe boo xamante ni dafay yées ba tax mu nekk si suuf. Li ko dal mën na dal beneen équipe, ay gàllankoor la. Si loolu lañ waxtaanee xale yi, xam ni match bi pour ñu mën si am dara, il faut ñu jox cër bi war bi nga xamante ni moom la ñuy jox équipe yëpp, maanaam préparer ko si fulla, préparer ko aussi si xel, ba nga xamante ni Njàmbur daan ko jox cëru équipe bi nga xamante ni moom lañ joxoon lii di ay Jàmbaar, lii di ay Pikine ak ñeneen ñi nga xam jot nañ dajeek ñoom, ba kii nga xam moom lañ mujj dajal di Gorée. Kon cër boobu nañuy delloo Njàmbur ba nga xamante ni bu ko defee bu ñëwee ñun ñu fubal fubal bi nga xam moom lañ bëgg di fubal, tere ko moom fubalam pour mën koo am ndam si moom. Li may wax rek, li may tuddee adaptation mutuelle moo koy waral yenn saa yi, maanaam yow di ngay doon entraîneur yëpp am na loo xam loo xamante ni il faut nga fekk si yenn saa yi joueurs yi nga xamante ni aussi si li nu mëne, parce que bu fekkee da nga nekk entraîneur nga ni man li ma bëgg moom laay def, du ma toppatoo joueurs yi li nga xam moom lañ mëne, tey indi jiixi jaaxa. Mais ñun am na ñun staff bi loo xam bëgg nañ ko, xale yi fekk ñu suñu xale yi am loo xam mën nañ ko, ñu fekk si leen si ba nga xamante ni loolu moo indi benn symbiose ba nga xamante ni liggéey boobu mën a taxaw. Mais liggéey boobu li muy taxaw taxaw yëpp aussi dañ siy boole ak taalibe bu mat sëkk, maanaam humilité bu mat sëkk, parce que nit ki aussi doo naagu. Humilité boobu moom nañuy wax xale yi, moom nañu aussi impose ñun staff bi ba nga xamante ni amuk taalibe boobu mooy tax ñu mën a continuer liggéey bi nekk si lancé bi nga xam si la nekkoon boobu ba léegi.
Bu kenn yof yof,